Su ko defee nga jóg taxaw daal di jël écharpe bi nga daal di koy solal Xaadim. Écharpe bi nag kuñ ko solal loolooy wane ni yow yaa jiite ATL. Kon su ko defee Cheikh Abdou mi ngi noonu. Kon Ousmane bisimilah.
Sëñ Xaadim Ndiaye.
Waaw.
Boo xoolee ni ko ay magam gunge nga xam ne as gor la. Hôpital Serigne Modou Bousso Dieng bi mu nekk bu fa nekk woon lu baax Bassirou Faye du jug. Hôpital Serigne Modou bi foo nekk woon Ngor kii dara taalib Sëñ Gaas Mbàkke Serigne Bassirou mii du jug. Xaadim hôpital Serigne Modou foo nekk woon Ngor relais yi du jug duñu ko toog. Kon Xaadim Ahmad lañ ko defee borom jumaa ji Xaadim Moustapha Sène bi gën jumaa gënu tool Amadou Bamba Xaadim Moustapha borom tukki bu sori bi Serigne Touba. Xaadim ki ko duppee mooy Seexul Xaadim moo dem Gabon toj ko, dem Mariama toj ko, dem Libreville toj ko, dem dikk Sëñ Bamba Xaadim Moustapha Mbacké Sène bi yaakaar jaam ñi bàyyi Bassirou Bara man ma ne Seex Mbacké Xaadimal Moustapha Mbacké bàyyi ci Fallu Mbacké borom dini Xaadim Moustapha Mbacké bàyyi Serigne Bassirou Mbacké borom Daaru Minam Xaadim Moustapha Mbacké maa ne Sëñ Muntaxa Xaadim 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 demal.
Jërëjëf jërëjëf Ousmane. Kon loolu moo nekk le président Khadim Ndiaye moom mi nga xamee ni moom moo war a jiite association bi ci année 2023. Kon su ko defee rek Cheikh Abdou da ngay daal di jóg taxaw nag léegi daal di solal staff bi Khadim. Wax naa leen ko léegi ne la lii képp koo xamante ne si taxaw ko si kaw tribune bi ñu solal la ko rek, loolu mooy wane ne yow yaa war a jiite association bi. Kon ngeen tàccu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Cheikh Abdou jógal taxaw, Khadim jógal taxaw. Voilà bi ngi noonu, ngeen may leen loxo bu baax. Mbay aywa monsieur le technicien aca man nga leen a gunge. Waaye tàccu leen lii waay. Waaw mbay moom xanaa nekkatu fi nag, mbay yow it nag wala dama laa teel dàgge na moom nag daa mën a dox du toog.
Babacar Gueye Seexuna Kan bi da koy jeex.
Da koy jeex.
Da koy jeex léegi mu gis ko.
Waaw dee ko teel a wër nag yow it. Macha allah mi ngi noonu. Kon Cheikh Abdou lan ngay wax Xaadim, lan ngay wax Xaadim Cheikh Abdou?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jaajëfal. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Wax dëgg yàlla tey sama xol dafa sedd ba moo tax sax mënewuma wax ju bari, ndax yàlla xam na ne Xaadim Njaay mi nga xamante si nii moom laay jox lii pour yenn liggéey bi pour mu àggale ko, dama cee ànd ak xol bu sedd guyu guyu, ndax wax dëgg yàlla danoo ànd maak moom liggéey mu jàppale ma bu baax a baax a baax. Activité yu baree bari ñu ànd dox ko, fu ma ko woowee muy guddi muy bëccëg, bu ma ko woowee de yàlla xam na ni lépp lu mu jàppoon da koy daal di bàyyi ñëw. Kon tey sama xol sedd na guyu, sedd na guyu guyu, ndax tey moom wax dëgg yàlla bis yi bokk na ci bis yi nga xamante si ni bis yu ma gën a bëgg la. Lii ma koy jox ni daal dama cee ànd ak xol bu sedd guy ak yéene, te fas yéene naa toppaat ci ginnaawam tamit jàppale ko bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la trop. Bari na ay activités yoo xamante si ni def nañ ko ci ATL yu ci baree bari, maa ngi moom ñoo doon ànd di ko dox, te daanaka sax lim ci daa def lépp sax wax dëgg yàlla bu mu musaane ñëw rek damay fekk mu defal ma lépp. Kon nag maa ngi ko ciy sant bu baax a baax, sama xol sedd na guy, di sant mbooloo mi fi teew ñëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwun kenn. Di jaajëfal président Moulay Diop mi nga xamante si nii moo njëkk a jiite association bi, taxawal ko depuis 2014 ba mu ëgsi fii tey. Kon nag moom mën na ni ngàcca ngalaama Moulay Diop. Moustapha Amar tamit moom it wax nopp, moom it ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, ndax mbooleem matériel ATL boo xamante si ni gis nañ ko fi tey mu riis rek, yàlla dogal na moom it bokk na ci ñi ko yeesal ba mu ñëw tey ji. Di jaajëfal sunu mag Maam Thierno Diouf, moom it mu nekk fi président ATL, taxaw fi taxawaay bu am solo, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko jox wàccuwaay, di jaajëfal mbooleem mi fi teew ñëpp.
Jërëjëf jërëjëf le président Cheikh Abdou. Xam naa bala ñoo jox le président Khadim mi nga xamante ne si moo war a doxal liggéey bi, kii doon wax nag mooy Cheikh Abdou, moom moo jiite association bi 2022 ba 2023. Lii ñuy bëgg a wax nag mooy bilan boo xamante ne si Cheikh Abdou def na ko fi. Cheikh Abdou ñu ngi ko jox association bi le 10 juin 2022, mu liggéey fi liggéey ba am solo.
Première activité bi nga xamante ne si Cheikh Abdou def na ko fi bi mu nekkee président ATL, tombé le 18 safar 2022, mu def fi lu am solo, muy fexe ba ay médecins indi leen fii seesu Xayra 2, ñu nekk fi di faj ñi nga xamante ne si ñoom ñoo dëkk Xayra 2 ak koo xamee ne sax dëkkoo Xayra 2. Ah, si jour bi nga xamante ne si moo nekk ci jouru màggal bi, loolu liggéeyu Cheikh Abdou la. Le 22 novembre, Cheikh Abdou si nguuram lancement nañ fi vaccin Covid 19. Loolu si liggéey Cheikh Abdou la, waaye boole koog ñàkk cancer yi nga xamante ne si day faral di dal xale yu jigéen yi am 9 ans ba 14 ans. Loolu organisé woon nañ ko fii ànd koog population Xayra 2. Loolu nekkoon si liggéeyu Cheikh Abdou. Le 27 décembre 2022, si njiital Cheikh Abdou Diop, le président du ATL, ñu organisé benn journée culturelle. Journée culturelle boobu nag amoon na fa lu ñuy wax concours tarim alxuraan, mu nekk lu am solo. Waaye amoon na fa jeune en herbe boo xamee dafa doon am diggante école yi nga xamante ne si ñi ngi ci gox bi si Xayra 2, waaye ak association yi nga xamee ni ñi ngi fii si gox bii di Xayra 2, ku si mel ne AST bu ñu ko waxee rek mu yóbbaale ñëpp. Le 15 juin 2023, si njiital Cheikh Abdou, ñu organisé waat jeune en herbe mu ànd boo xamante ni association ATL moo ko amaloon face association AST1. Waaye yi nga xamante ne si mooy journée xasida yi nga xamante ne si Serigne Mountakha, Yàlla guddal fana, yàggal ko fi loolu tam wér, moom it 2022 2023 mu nekkoon ay journée xasida yu am solo. Association ATL am si taxawaay bu am solo, ànd koog membre ATL yi. Waaye tamit Cheikh Abdou si liggéeyam fexe na ba am projet barrière lu tolloog ay 10 barrières. Cheikh Abdou def na ko si moment yi nga xamante ne si nekk na président ATL. Waaye tamit dafa lu ñuy wax réfection si base yi nga xamante ne si xawoon naa am ay jafe-jafe. Waaye tamit lu mel ne Laylatu Xadar, association bi ànd naag waa jàkka ji taxawal ko 2022 2023, mu nekk liggéey bu am solo. Waaye si wàllu social it, durant Cheikh Abdou nekk fi, association bi am na taxawaay bu am solo si wàllu social, di jàppale ay nit yoo xamante ne si dañoo amoon jafe-jafe. Kon lii mooy li nga xamante ne si diir bi nga xamante ne Cheikh Abdou jiite na association bi, lii la fi def. Kon ñu ngi koy jaajëfal, Cheikh Abdou, di la jaajëfal bu baax a baax, di ñaanal encore une fois Serigne Mountakha, Yàlla yàggal ko fi loolu te ànd ak wér. Kon mi ngi noonu. Après xam naa dañuy jox Xaadim, waaye ñu wax leen rek ne leen Yokku Fall mi ngi fi, doon comédien boo xamante ne si ñëpp xam nañ ko, ak ku ñuy wax wala Xaadim wala, ñoom ñaar ñoo war a def théâtre yi nga xamante ni moo fa war a am. Kon Xaadim, su ko defee ñu jox la rek nga daal di présenter sa feuille de route. Suñ paree ñu jox Lamine Ndiaye, moom mi nga xamante ne si moom moo war a présenter bureau bi nga xamante ne si ñoo war a ànd ak Xaadim si liggéey boobu. Kon Xaadim, bismillah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, nuyu baax sunu autorité yi nga xam ne ñëw nañ fi, di nuyu sunu invité yi, nuyu baax sunuy waajur di fi toog, muy sunuy xarit, di sunuy mag, di sunuy rakk. Képp ku xam ne rek ñëw nga fi tey si bis bi nga xam ne nii ATL Dakar taxawal, muy bis bi ñu tuddee assemblée générale. Damay profité di wax ci sama responsable bi ma dénk ci message bi may waaj a wax, sama qualité bi nga xam ne nii moo lañ ma falee pour ma bëgg a jiite association bi pour année 2023 2024. Waaye balay boobu dañ may ma jaale ñi nga xam ne nii suñuy membre lañ woon te suñu borom daf ñu bàyyi ko fi, mu nekkoon ay membre yu jàmbaare. Ñu jël si ñooñu noonu Serigne Ibra Gueye ak Soxna Jotu Diop ak ki nga xam ne nii moo fi bàyyi ko bu yàggul, muy suñu rakk Mama Degen Diop. Ñu leen di wax sigg leen digaale, di ko wax association bi yëpp, waaye di ko wax seen waa famille. Waaye tamit ñu may ma rek ma sant ki nga xam ne nii mooy président bi bàyyi ko, muy Cheikh Abdou Diop muy président sortant. Cheikh Abdou Diop moom laay waaj a wax kàddu yi, muy nit koo xam ne nii vraiment nit ku dëgg la, nit ku am bëgg-bëgg la ci quartier bi, waaye tamit nit ku nangoo liggéey la. Au moins def na fi benn at boo xam ne nii satisfaire na képp koo xam ne yaa ngi fii ci Xayra. Kon maa ngi leen di ñaan ngeen tàccul ma Cheikh Abdou Diop baax a baax. Dama leen di wax ren ni kàddu yi ma yëkkati yëpp kàddu yu dëgg la ci man, kàddu yu sincère la, waaye kàddu yu dëgg la tamit. Comme ni ko ñëpp xamee, organisation boo gis dafay laaj benn bureau bu baax, waaye ku wax bureau bu baax tamit da ngay wax mbooloo mu takku, mbooloo mu bëgg seen bopp, waaye tamit mbooloo mu am engagement. Loolu moom may permettre may lancer appel di woo képp koo xam ne yaa ngi nekk ci Xayra, di góor wala muy jigéen wala muy mag wala muy ndaw. Waaye nag ñi may gën a woo muy sama mbokk ndaw ñi, ndax yaakaar naa ni association moom ndaw ñi ñoo koy doxal. Kon foofu laay jaaree di tàllal sama loxo képp kuy ndaw ne ci Xayra 2, maa lay ñaan nga ñëw bokk ci liggéey bi nga xam ne nii dañ kaa taxawal fii ci Xayra 2 jaaree ko association ATL. Mënu ma tamit terminer samay parole te sant ma ñi nga xam ni ñoo nekk suñuy maire mbootaay. Su ma waxee maire mbootaay yi nga xam ne nii ñoo daan liggéeyal 2014 ba fi may wax yéen nii, muy nekk wax dëgg Yàlla kuréel gu am doole. Man ñoo jàpp si ñooñu. Ki nga xam ne nii moo jiite benn mbootaay ñu ngi wax maire Waalo Sey, ñu koy sant di ko gërëm. Ki nga xam tamit mooy soxna Xari Xuma tamit, moom it présidente mbootaay la. Waaye tamit ki nga xam ni mooy soxna Ndey Siise tamit mu nekk njiitu mbootaay. Waaye tamit ki nga xam ne mooy soxna Bintu Siise tamit ñu ngi koy jaajëfal comme maire mbootaay. Waaye tamit ñu jeexalee si ki nga xam ne nii mooy soxna Awa Diop, moom tamit muy maire mbootaay. Ak tamit ki nga xam ne nii mooy soxna Fatou Mbengue. Waaye bu ñoon jàllee, ñoo xam ne ñoo nekkoon mbootaay ñu liggéeyal si association bi 2014 ba léegi, am na yeneen mbootaay yoo xam ne nii pare nañ pour liggéey association bi si année 2023 2024. Si ñooñu sax am na ñaar ñoo xam ne nii teew nañ fi, mën nañ fee cité soxna Xari Diop, ñuy ñaan ñu tàccul ñu ko baax a baax, ak délégation bi nga xam ne indi na ko fii, ñu ngi koy jaajëfal. Waaye tamit soxna Xuju tamit jaar na fi. Waaye tamit day jaay noonu rek di indi ay kant, ay sant, ay kàddu cant ak ngërëm, jaay ko ci sama collègue yi ñi nga xam ne nii ñoom laa bokkal liggéey bi, jiital si sama mbokk ñi nga xam ne ñoom laa bokkal di liggéey. Su may lim dama jiital sama grand frère, sama àndandoo, sama mag, sama rakk, mën nañ ni sax waajur la si man si béréb bu may liggéeyee, ndax la bare moom si teete dem si orienté, muy monsieur Bassirou Faye, ñuy ñaan ñu tàccal ma ko baax a baax. Waaye tamit noonu laa jaaree di sant suñu grand frère, un responsable politique, Serigne Djili Sey, mu nekk suñuy grand, ñuy ñaan ñu tàcc ñu ko baax a baax. Waaye tamit ma jaaree fa sant tous les relais yi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla bi ma jógee jug nañ topp ma, mu jiitee si Asu Diop Fall, ñu ngi koy jaajëfal baax teewaayam, mu ànd ak fi doomam soxna Xari Fall. Waaye tamit sama bàjjen gox du ma ko fàtte, muy ki nga xam ni mooy soxna Boussa Sène, moom tamit teew na fi depuis si ngoon ba léegi, mu nekk membre ATL, nekk tamit suñu bàjjen gox fii si Xayra 2. Waaye tamit benn relais boo xam ne nii dama koy sant baax a baax, muy soxna Xari Amar, moom tamit ñu gis nañ teewaayam fii, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Ak ki nga xam tamit mooy soxna Ndeye Sarr, moom tamit muy koo xam ne nii relais la, waaye tamit liggéeyam bi yëpp si Xayra 2 la ko def. Yaakaar naa ni maire fi toog yëpp xam nañ ko baax a baax, ndax seen xale yi moom mooy dugg si kër yi di leen orienté, ñi nga xam ne dañoo xiibal mu leen di jox loo xam ne daf leen di yafal. Kon moom ndax Ndeye Sarr ñu ngi koy sant di gërëm. Yaakaar naa ni sant bi ak ngërëm moom suñ koy wax fii la ñuy fanaan, ndaxte ñi fi ñëw yëpp bari nañ. Waaye su ma waxee rek le président Bassirou Faye, tudd naa ñëpp. Waaye tamit Serigne Fallou Ndiaye aussi, man tamit maa ngi koy jaajëfal, ndax yaakaar naa membre association bi sax moo leen fi jiitu en tant que le secrétaire général de l'association. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax si teewaayam, mu ànd ak monsieur Aliou Diop, moom tamit mu nekk membre de l'association, muy ko am positif. Kon yaakaar naa ne ñoo fi teewoon si waa côté hôpital bi. Sant boobu nag dama koy wax monsieur le Bassirou Faye rek, Mu jàllee ma ko si ICP de l'hôpital Xayra mi nga xam ne nii wax dëgg Yàlla képp wax wàllu santé si Xayra rek, yaakaar naa moom mooy responsable moral bi. Kon ñu ngi yëkkati foofu kàddu yi di wax rek góor, jigéen, mag ak ndaw, na ñëpp boole sunu doole, sunu kàddu, sunu xam-xam, ñu ànd liggéey Xayra 2 jaaree ko fii si la station ATL, Action Solidarité et Développement. Jërë ngeen jëf.
Voilà, kon ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax, ñuy jaajëfal ñi nga xamee ni ñoom ñoo fi teewoon ñoom ñëpp rek. Kon mi ngi noonu, le président Khadim yëkkati na ay kàddoom, loolu moo nekkoon discours am. Mi ngi lancé appel mbooleem ñi nga xamante ne si ñoo dëkk Xayra 2 ngir ñu ñëw adhéré wu si liggéey bi ngir lépp rek Xayra avancé. Kon mi ngi noonu Khadim, ñu ngi lay waxal di la wax rek ne Yàlla yéen bu woyof. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi si kaw yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di wax. Voilà, kon mi ngi noonu, ginnaaw ba nga xamee ni président def na discours am, ñun ñëpp dégg nañ li nga xamante ne si moom la wax si discours bi. Li si gën a am solo rek mooy mi ngi woo jeunesse su Xayra yëpp, moo xam góor wala jigéen, waaye di woo aussi maire mbootaay yi, di woo ñi nga xamante ne si ñëpp ñoo dëkk Xayra ngir ñu ñëw ànd ak moom si liggéey bi nga xamante ne si moom lañ teg si loxoom ngir mu mën a am réussite totale si li nga xamante ne si moom lañ ko dénk muy association bi. Ginnaaw loolu nag dañ koy bàyyi mu wax ñu lan mooy feuille de route am. Ginnaaw dañ ko dénk mu wax ñu nag liggéey bi fan la ko jëmale. Kon Khadim, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu leen nuyuwaat di leen jaajëfal si seen teewaay. Ma war a ñëw tey wax leen li nga xam ne nii moom laa teg si table ji pour war ko liggéey association bi fii si diiru at. Waaye balay boobu tamit damay baral cant ak ngërëm boo xam ne dama ko fàtte woon ndax xel day fattu, muy xale jigéen yi nga xam ne nii dañoo bàyyi ko sama koñ ak sama ginnaaw kër, jógee fa ñëw def délégation bi rek pour topp si man, waaye tamit am yéene bokkaat si ATL. Su ma si limee damay jiital Ndey Bousso mi nga xam ne nii moom moo si nekk si kanam ak soxna Magu Njaay. Kon su ma limee ñëpp ñooñu lim naa ñëpp, kon maa leen sant di leen gërëm. Waaye kon ma continuer ba tey rek waxtaan ak yéen si programme bi nga xam ne nii moom laa bëgg a doxal si année bi yëpp. Ndaxte nag wax dëgg Yàlla suñ la tànnee dañ la jiital, war ngaa teg loo xam ne nii programme bu définir la boo xam ne suñ sukkandikoo rek changement dina am. Kon suñu mayee ak déglu les organisateurs, bu ko defee ñu jëm si li ñu naan intégration dans l'association, maanaam d'abord nan ngay bokkee si association bi pour nekk benn membre. Instant bi li nga xam ni moom lañ jàpp mooy bépp nit koo xam ne nii da ngaa bëgg bokk si association bi, da ngay dagg carte membre bu 3000 francs. Carte membre boobu nag tey dafa yokku, ndax bu njëkk daa nekk 1000 francs, ñu jaay tiset 2000, mu nekk 3000. Léegi dañ ko lépp def lépp benn muy carte membre plus Lacoste muy 3000. Ndax dañoo gis ni association bi depuis 2009 ba léegi amuñ ay couleur, maanaam amuñ tiset. Te bu fekkee dañuy wëy si noonu rek, yaakaar loolu day daal di nekk lu law. Moo tax dañoo bëgg a obligé képp kuy membre rek nga am tiset wala Lacoste boo xam ne nii saa booy ñëw si programme wala réunion ba association bi da nga koy sol. Loolu pour nga mën a am, il faut mu ànd ak carte membre yi. Kon moo tax képp koo xam ne ni bëgg nga bokk si association bi, da ngay dagg carte membre de 3000. Carte membre instant bi disponible na si waa finance ak waa secrétariat, am nañ tiset yu fa nekk ak carte membre. Képp koo xam ni rek bëgg nga bokk rek, mën nga ñëw nga dagg carte membre foofu noonu. Waaye tamit li xam ne nii mooy adhésion bi aussi, membre bu nekk aussi dina teg 500 francs. 500 francs yi chaque le 5 du mois lay nekk. Maanaam association bi léegi nekkul di réunion chaque dimanche. Instant bi liggéey yi bari na lool, dëkk bi xat na, kenn ku nekk say problème doy na la. Kon bu ñu bëggee def chaque jour dimanche ñu réunion, vendredi ñu def réunion de bureau, day daal di metti. Moo tax dañoo bëgg def weer bu nekk ñu liggéey, ñu def si benn réunion bureau ak benn réunion bu mag comme bu les membres de l'association. Kon chaque le 5 la ñuy def réunion, ku ñëw donc 500 ngay teg, mu war a nekk dans les 4 semaines. Waaye buñ joxee téeméer boobu noonu, 3000 yi dañ koy dugal si li naan caisse sociale. Donc 3000 yi mooy nekk si caisse station bi, 2000 francs yi mooy nekk si caisse sociale bi. Parce que tey nag wax dëgg Yàlla ak kuréel buñ àndee dañoo war a am caisse sociale. Caisse sociale moom mooy permettre ñi nga xam dañoo ne si koñ bi, moo xam membre nga ni ko membre nga am ay tolof tolof, Yàlla na yeex, waaye tamit mënut a ñàkk moo jiite jamono ñu ànd. Bu amee rek association mën fi taxaw, te gis nañ ni boobu ba léegi loolu amu fi. Kon 500 francs yooyu, 3000 francs yi day dem si caisse association bi, 200 francs yi dem si caisse sociale. Kasaali ko noonu la koy demee ak jigéen ñi, parce que am nañ engagement boo xam ne nii jàpp nañ ni xale jigéen yi toog yëpp incha allah di leen ñëwaat bokk ak association bi di ñëw si réunion yi. Boobaa membre bu nekk si jigéen ñi day cotiser 200 francs, 250 francs, maanaam 50 lay teg saa bu ñëwee réunion, maanaam chaque samedi du mois, maanaam benn yoon lay nekk. Bu ko defee 200 francs yi moom mooy nekk si caisse association bi, 10 dërëm yi mooy nekk si social bi. Bu defee ñëpp mën a bokk social bi. Loolu mooy nekk intégration dans l'association, maanaam ni nga xam ni moom ngay bokkee si association bi. Rencontre yi nga xam ne nii moom mooy am si association bi, ñu naan ko les rencontres dans l'association. Dañuy jàpp ni réunion bu nekk incha allah, bu dee góor ñi dana nekk les vendredis, chaque 15 jours day am benn réunion, vendredi lañ koy def à partir de 21h30 fii si siège association bi. Réunion jigéen ñi aussi tamit dañ koy def chaque 15 jours aussi, moom tamit day nekk benn yoon si semaine si weer bi, waaye tamit 17 heures lañ koy amal fii si siège association bi. Les mbootaay nag yaakaar naa ni gën nañoo liggéey ñoom, yaakaar naa 2 at yëpp boo xoolee suñu liggéey ñoom sooxee na lool lool lool. Tey nag am nañ si beneen engagement boo xam ne nii bëgg nañ ko si jël, parce que nag jigéen ñi kenn ku ne xam na ne jigéen ñoo dëkk bi, mbooloo moo am bu si ay jigéen nekkul du dox. Moo tax bi ñu xamee loolu dañu tourné waat joxaat suñu loxo maire mbootaay yi ànd ak ñoom daal di liggéey incha allah. Loolu moom bokk na suñu programme boo xam ne nii dinañ ko kii, te boobaa soo amee tamit dinañ def mbootaay bu nekk weer wu nekk weeru jot dina dem waxtaan ak moom, parce que tamit mënuñu ànd di liggéey tamit te duñ di waxtaan ak ñoom. Loolu dañ ko jéem a définir incha allah. Réunion de coordination yi, maanaam association daa baaxee chaque 3 mois mu def réunion, maanaam réunion bilan, finance ñëw, secrétariat ñëw, ñu teg seen i kër ñu def finaliser. Loolu aussi dañ koy ñu may dégloo lu si ginnaaw. Loolu tamit dañ koy bëgg di continuer 3 weeru jot den dajale mbooloom yépp ñu waxtaan ak ñoo association bi lii la liggéey si wàllu xaalis, lii la liggéey si wàllu projet, waaye tamit jéego yi la dox ba toll fii nii. Loolu incha allah dinañ ko jéem a matale def ko chaque 3 mois si at mi. Programme bi nga xam ne nii aussi moom lañ ni proposé, donc bokk na si une nouvelle politique sera adoptée pour une intégration massive dans l'association. Maanaam dina fexe ba képp koo xam ne ni yaa ngi nekk si yeewoo si quartier bi nga jéem a bokk si association bi, moo xam góor nga, jigéen, mag muy ndaw. Na association kat yaakaar naa ni ñëpp si war a mën a bokk, ak fànn boo nekk si koñ bi rek war nga si mën a bokk, surtout nag si côté jeunesse bi. Incha allah loolu bokk na si sunu programme boo xam ni dinañ ko proposé. Dinañ jéem tamit yokku maire mbootaay yi. Instant bi association bi 7 mbootaay la ñuy ànd liggéeyal, te gis nañu liggéey bi xaw na sooxe lool, te am na mbootaay ne si koñ boo xam ne nii bëgg nañoo bokk, waaye gisuñ koo xam ne nii ñëw na waxtaan ak ñoom. Ñun nag jéem yokk mbootaay yooyu au moins bu nekkee 7 ñu ko yóbbu ba 15 wala ba 10 au moins. Loolu tamit bokk na sunu politique. Waaye tamit mbootaay tamit dina jéem a defal tamit ay déguisement, maanaam ku ne xam na ni ñiy bale si Touba ñu naan leen regroupement des femmes, am nañ ay déguisement yu ñuy sol bu ñuy nettoyer, bu ñuy bale chaque jeudi soir. Léegi nag association bi gannaaw dafa fas yéene liggéey ñoom, dina warloo ak ñoom déguisement boo xam ne nii bleu blanc lay nekk, si turu association bi lay nekk, boo xam ne nii bu alxamisee mbootaay yëpp dañ ñëndandoo daa kay sol di bale. Waaye tamit lépp li wàll outil, maanaam li ñuy liggéeyee, maanaam bale wala brouette wala ratu, loo xam ne nii rek ñoom dañ koy soxla, incha allah dinañ taxaw pour jàppale leen. Kon mbir mbootaay yi nañ jéem a gën a liggéey, xam ne incha allah beneen programme bu bees muy ñëw ak ñoom. Si wàllu mbalit tamit ku ne xam na ni jamono ji Mbalit moom nekk na loo xam ne nii ñi nga xam ne nii ñoom ñooy waa UGC, unité de coordination bi nga xam ne nii moo yor wàll mbalit fii si Touba, ñoom sax mbalit da nga xaw a dépassé. Loolu sax moo tax ñun boo xoolee ay jamono am ay saret yoo xam ne nii doon nañ toon mbalit mi, mais gis nañ ni dañ ba yàgg yoo xam ne loolu mënut a nekk, ëpp nañu doole. Léegi nag duñ jël benn engagement dañu indiwaat benn saret parce que loolu mënut a nekk tey. Amaguñ tamit doole pour ay oto si koñ bi, waaye liñ man mooy am benn collaboration ak ñi nga xam ni ñoom ñoo war wàll mbalit boobu noonu muy waa UGG. Bu ko defee saa bu ñu jàppee benn mbalit rek di indi, bu ñu jàppee benn nettoyage général di indi seen oto teg fii ñu mën a évacuer mbalit mi. Waaye tamit dans les week-ends comme dimanche wala vendredi dinañ jéem a doxantu si koñ bi, mbalit moo xam ne mu si koñ bi jéem koo jëndee. Loolu day faciliter mbalit mi fii si koñ bi, incha Allah di si taxaw baax a baax. Dinañ jéem a ut tamit ay collaboration parce que tamit association bi kenn mëntu koo tënk si 100 francs ñu joxe, maanaam réunion yi ngay joxe di joxe 100 francs di joxe fukki dërëm, loolu boo si sukkandikoo mënoo yor association bi. Te aussi tamit àdduna dafay avancé, da ngay avancé ànd ak moom, da ngay jéem wut ay collaboration ñi nga xam ne nii ay bonne volonté lañ, ñi nga xam ne nii seen loxo jot nañ si ginnaaw, ñi nga xam ne nii ay représentant mairie lañ wala état fii nii, ñu dem waxtaan ak ñoom, ñu jéem a xam nu ñu ànd di liggéey pour man di suqali sunu association. Loolu mooy collaboration bi nga xam ne nii fas nañ ko amee, fas nañ ko yéene amee ak ñenn si organisation yoo xam ne nii mën na ko jàpp ni réseau des OCB du district sanitaire de Touba, maanaam réseau yi nga xam ne nii moo ëmb association yi liggéey ak district sanitaire Touba si wàll wér-gu-yaram, dinañ jéem a fexe ba jëm si bokk pour mën a liggéey fii si quartier si wàllu santé bi. Waaye tamit li naan RAMPES, maanaam réseau bi nga xam ne nii moo bépp association boo xam ne nii ay ndaw nga fa fii si Sénégal, am na benn kuréel bu nekk fii si Touba, man mi wax ak yow man maa nekk vice président. Bassirou Faye mais tamit bokk na si kuréel si comité bi nga xam ne nii moom mooy sax lépp loo xam ne nii finance la ak tamit wàllu activité la. Dinañ jéem a waxtaan ak ñoom ba yëpp programme boo xam ne nii da soxal ndaw ñi wala muy jigéen ñi, dinañ si jéem a teg loxo pour dugg si quartier bi, parce que loolu wax dëgg Yàlla amal ne quartier bi njëriñ. Li xam ne mooy conseil départemental aussi dinañ fa jéem a dem pour jéem a waxtaan ak ñoom bépp projet boo xam ne ni ñoo si Touba, association bi jëm si am seen wàll, parce que ñeneen ñu ngi koy am, ñun tamit war na si mën a am incha Allah. Ba association am si boo xam ne mu si quartier bi tamit dina jéem a doxalaat benn collaboration ñu ak ñoom, lu si mel ni AST, association And Setal Touba mu si quartier bi, ñun ñu jaaree fa nuyu baax seen président Mame Fallou Dieng, teew na jotaay yi, moom tamit yaakaar naa moo yor média bi nii di filmer, moom tamit dinañ gën a yaatal tamit liggéey bi ñu seqoon ak ñoom. Lu mel tamit association And Defar Jikko yi bi nekk Mass Xayra aussi, ak yeneen association yoo xam ne ñu ngi si quartier bi dinañ jéem a ànd liggéey ak ñoom. Loolu yaakaar naa ni suñ si taxawee dinañ mën a lu mel tamit le chef de village, ku ne xam tamit boo déggee si quartier bi yor organisation, il faut wax ki yor quartier bi mooy le chef de village, jéem mu xam association mooy lan, activité boo xam ne am na ko mu war ko mën a baaxee association ñu ànd liggéey. Waaye tamit ki nga xam ni mooy le vice ICP di poste de santé Xayra, ki nga xam ni mooy yor wér-gu-yaram fii si Xayra aussi war waxtaan ak moom mu reconnaître association bi ñu mën a ànd liggéey ak moom incha Allah. Loolu bokk na si suñuy projet yoo xam ne nii dinañ ko jéem a entamé. Projet bi nga xam ne nii nekk na projet phare boo xam ne nii bëgg nañ koo indi, mooy dañoo bëgg a indi ay chaise, lu mel ne chaise yi nga xam ne nii Serigne Mbaye Gueye moo ñu ko loué, moom tamit ñu koy jaajëfal baax a baax. Association daf ko manqué, am na chaise bi nekk mais chaise kaw su la, instant bi yàqu na, dina jéem a def tous les moyens pour wut ay chaise yu dëgër yoo xam ne nii association bi dina ko mën di loué te mu yàgg ñun. Mooy ñu si lim boo xam ne nii toll na si 100 chaise, am nañ yéene pour jéem ko indi si quartier bi fii ak sunu mandat di incha Allah. Lépp loo xam tamit wàllu matériel aussi, moo xam bâche la, muy chaise la, muy gamaat wala muy bili yoo xam ne nii association am na ko, loolu aussi dinañ ko jéem a renforcer. Lépp loo xam ne ni yàqu na si dina nga jéem a defar, waaye tamit dina indi benn session bu am doole boo xam ne nii wax dëgg Yàlla dina mën a garder matériel bi mu nekk dans les bonnes qualités. Loolu tamit bokk na si suñuy engagement. Si wàllu santé tamit waxoon nañ ko sànq, dinañ duggaat tamit si wàllu sensibilisation si wàllu santé, parce que ku ni doomu aadama wax wér, wér moom moo jiitu, ndax bala ngay def la da ngay wér. Kon dina jéem a xool li nga xam ne nii ay waxtaan la yoo xam ne nii suñ koy defee Di leen waar nit ñi si wàllu santé, dinañ ko jéem a indi incha Allah pour nit ñi am si seen bénéfice. Si wàllu assainissement tamit waxoon naa ko léegi, si wàllu mbalit mi dinañ si tax suñu tànk. Yaakaar naa ni en grosso modo loolu moo xam ne nii ñu ñaan digloo. Ba am na tamit benn journée boo xam ne nii fi la ñuy jeexalee, wax naa ko léegi, muy suñuy jàmbaar yoo xam ne nii jugee nañ fi, lu mel ni Baye Serigne Gueye, Soxna Jëtu Diop ak mama, ñu ngi leen di jaale seen famille bi yëpp, di ko jaale membre association bi. Incha Allah association bi dina ko jéem a taxawal benn bis boo xam ne nii saa bu egsee dina fi fàttali ko bépp waay dawlo, rawatina ñi nga xam ne ñoo bokkoon si membre association, muy date historique boo xam ne association bi dina ko jéem taxawal pour di si fàttali incha Allah. Loolu moo nekkoon sunu bilan boo xam ne nii teg nañ ko.